Seex, tey Bantamba TV dafa ñëw biir Tëngéej, dugg ci biir daral bi, fekk fi benn champion bu ñuy wax Gris bu Rufisque. Champion la, ndaanaan la. Yaakaar naa mu ñang production moom mujj tëggu combat am. Mais xoola Bébé Elton fa mu jógee Géejawaay. Moom nee na peelam la yor, peelam. Waaye fii la ga sa gaal di téere nag.
4 mètres 50 la, sama loxo bi 3 mètres 95. Ma judd 2012, namp 9 ans. Sama longueur biir bi 9 mètres la xóot, yaatuwaay bi 5 mètres 50. May ñëw fii pour xool nag yi, bagage yi, fekk fi Gris bu Malika, parce que sama sëriñ bi daf ma ni.
Gris bu Rufisque.
Sama sëriñ bi daf ni ma. Daf maa seetal daal ni ma: làmb ji tôt tard di nga ci dóor benn mbër mu tudd Gris. Xaw ma Gris bu Rufisque la, xaw ma Gris Bordeaux bu Fass la, mais kii damaa ñëw taseeg moom fii, mu sës ma rek. Te man kenn du ma topp ba ci.
Lii combat du ko dàq.
Déggoo li ma la, man daw ma loolu, man siti laa, siti ndoxum siti laa, ku ma dawul daw ma ko.
Kii tey amul lenn la koy ndax man maa koy dalal. Fii ma ñëw nii, fii sama gétoo la, sama sës la. Affaire yi amul ay sara, gis nga kii, xoolal affaire bi, wax ji dara muy bëri.
Xoolal. Fii yaa fi dëkk, mais ëppoo ma fi ay.
Wax ji jarul muy bëri. Wax ji yëpp lu ma bëgg moom na jël avance bi rek. Bu jël avance bi ci lay xam. Parce que man gis nga li ngay gis nii. Ki lii waxuma ko ci kenn. Man amul waa daral, waa daral rek laa am ak waa Tëngéej. Sama
Mais waxal ak kii ne daf lay dóor nga gaañu.
Bu ko jàppee dama koy daan. Barki Serigne Saliou, maa ko dama koy daan. Déggoo li ma la, man Gris Bordeaux sax mënu maa daan. Ama neex laa bëggoon a bëreel, ama neex. Parce que dafa daan ñaabu ndaw. Mais kii taxaw fii di wax, bu ma jëlee, buñ ma fayee lu ko jar.
Ama neex Ama neex, man bu may laaj Modou Lo lay laaj, mais du moom.
dama koy jël daan.
Kii lamb boole ma, man maa koy may chance, may ko xaalis.
Déggoo li ma la, dama ne
Combat la.
Déggoo li ma la, dama ne.
Champion yi taxaw na léegi Gamou Ronaldo, léegi yéen lan ngeen, naka ngeen gisee?
Mais Baye Balla, est-ce que xam nga ne Tëngéej jamono ji ñu toll nii, xam nga lan lay xewal? Jàpp jàpp nit rek, xoolal, tëral rindi. Yaa may dégg?
Jàpp mbër dóor ba mu dee, wax 12 mètres profondeur suuf.
Elton. Uyu ma fi mu nekk nii, Bébé Elton. Bébé Elton xamu si li mu nar a dugg.
Ma Tëngéej mënu maa daan.
Ama neex wax lu la neex. Loolu nag ama neex du sa morom. Man soxla ma, dama ni man soxla ma ama neex.
Dóor ba mu dee, wax 12 mètres profondeur.
Ama neex du morom moom. Saay saay, man sama bët ci Modou Lo laa ko teg, ci roi des arènes. Teguma ko ci moom. Man kii dama ko xeeb. Ama neex du morom, pour ama neex lay bëre. Billaay waa daay ma ko neex. Xam lépp dëgg la.
Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole. Barke Serigne Saliou.
Da ngay wax lu la neex. Saay bay bala.
Gamou, mais Gamou li garaaw na de, Gamou Gueye.
Non, Baye Balla, lii dafa neex. Combat bii nii mën na feesal stade Tëngéej bi. Ku ko tëgg arène nationale tamit da ngay gën a kontaan. Lii combat bu neex la. Ñoom ñaar combat bu neex la, kenn mënul bañ.
Bébé Elton, Gris bu Rufisque.
Non, Bébé Elton moom xam naa instant bi xam naa daa repp rek. Moo tax daa non daa repp eh non.
Yow doo dara ngay faral bo.
Non.
Doo dara. Looy faralee Gris bu Rufisque ci lan la koy farale?
Xam nga lu may ñaan?
Yooyu de.
Mu jël avance bi rek.
Laa ñëw, mais ëpp mu fi ay supporters. Barke Serigne Saliou.
Fii da nga fi am ay fans.
Fii moom seen kër ñëpp may bëggee.
Man Géejawaay, Géejawaay, Géejawaay ñëpp may bëggee. Man Géejawaay ñëpp may bëggee. Déggoo ma la, man Géejawaay ñëpp may bëggee. Balla Gaye suma gaan la. Dama ne Balla Gaye ñëpp ma xam. Man maa lépp may bëggee, ñëpp may bëggee. Loolu may
Non mais gars yi taxaw leen. Mais taxaw leen, gis nga combat bi. Combat bi combat bu neex la. Albourakh Events combat ngi nii. Gaston Production combat ngi nii. Jambar News combat ngi nii. Ak yeneen i promoteurs yoo xamante ni ñu ngi ci biir arène bi, bëgg combat bu neex. Combat bu bëgg bruit, bu bëri bruit. Combat baa ngi nii. Bébé Elton ak Gris bu Rufisque.
Dina fi ray nday mbër gën gi gën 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 gën. Yow doo Thiès.
Dama ne.
Kii du njombe.
Dama ne.
Kii moo la ëpp doole.
Déggoo li ma la wax, bu duggee ci man dama koy kalaate, barke alxuraan.
Wallaay tallaay, kii bu jëlee avance bi dootul jël avance bi waa Tëngéej.
Lu ko jar, barke alxuraanu karim.
Saay man buñ ma fayoon 1000 francs ma jël combat bi. 1000 francs buñ ma ko fayoon ma jël combat bi.
Sa combat bi passé yaa daan.
Combat bi suba suba pare naa bu ñu ma joxoon.
Maa daan ku tudd Gris, kii li may daan mënul jóge ci moom.
Saay saay saay, kii palmarès bi ma def moom def ko, maa ko gën a, maa koy may chance fi mu ne nii. Maa koy may chance, may ko xaalis. Li ma bëre bëre ko.
Non, xaar xaar, non non, dafa am lu ma jaaxal. Gars yi, may la ñu tuuti. Non non, dafa am lu ma jaaxal. Dana dafa am benn mara bu ko seetal, wax ko ne mbër mi nee na déglul fii. Nee na dafa am benn mara bu ko seetal, wax ko ne dafa am benn mbër bu tuddi Gris boo xam ba nga ko war a dóor mu gaañu. Man loolu ma jaaxal.
Ci moom la.
Sawaay sawaay, man fii su ma fi naree jóge naan maa ngi dem di ragal, yàlla nañ ma dóor, yàlla nañ ma dóor ma dee ci stade bi ñibbisi. Man ragal newul ci man, ñi topp sama ginnaaw amul lu may tiit, amul lu may ragal. Kii bar bi siif la moo xam ne lépp dëgg la.
Li may wax caaxaanuma de. Barke Serigne Saliou Mbacke, sama mara bi ma gën a fonk moo ma seetal, daal ni ma di nga ci làmb ji di nga ci dóor benn mbër bu tudd Gris. Xaw ma Gris Bordeaux la, xaw ma Gris bu Mali. Non, taxawal taxawal. Xaw ma Gris Bordeaux la, xaw ma Gris bu Rufisque. Yaa may dégg? Te kii déggoo li ma la, barke alxuraanu karim, maa ko mën aller retour, parce que moom 2 6 mois la namp, 6 mois, man 9 mois laa namp. Sama lëngëru biir bi 9 mètres la xool, te kii dañ koo pompé. Boo ko xoolee lii du yaram.
Kii moo la
Mais kii dañ koo pompé.
Xanaa nga tiit, yow la tiit, xanaa nga tiit, jaru koy tiit, jaru koy tiit. Sawaay amul wax ji, yow wax ji yëpp jël avance bi rek.
Mais léegi lan ngay wax promoteur yi lan?
Déggoo li ma la.
Parce que lii combat bu neex la.
Dàquma benn promoteur, parce que man maa mbëru àdduna bi, ñëpp bëgg a bëreeg man. Kon loolu sant yàlla la. Gris champion la, man champion la. Bul ma fayee lu ko jar, ma jël ko dóor ko ba mu bëgg a dee, wàqi 12 mètres profondeur, woo booyam yi ñu jullee ko ba pare ma suuf.
Wuy ma.
Barki yàlla.
Waxuma promoteur woo la bëgg la combat bi ngay daw.
Déggoo li ma la, parce que man Fi ma toll ci làmb laa la wax, fi ma toll ci làmb, parce que déggoo li ma la wax, bu ma fay lu ma jara, barke alxuraan, ma jël ko du ma ko daan.
tàmm daw avance.
Kii du jël avance bi. Non, kii du jël avance bi. Kii du jël avance li muy wax nii. Non, kii du jël avance bi. Billaay li muy wax du jël avance dégg nga.
Dafa tiit moo tax xàmmewul caméra.
Man balaa dara di xew, waa daral bi jënd nañ ma 10 bolok. Waa daral bi rek 10 bolok lañ ma jëndal.
Man maa mbëru àdduna.
Waa dellu ma rek, sama koñ, sama koñ, sama koñ. Waa dellu ma rek, waaw, dama bëgg a dellu ma Elton. Waaw, xam nga affaire yi, xool, jarul muy wax ci di sori wala muy ji.
Yow seen biir kër sax maa Billahi wallahi taala, bu la àdduna bu la gars yi jeyee ba nga dugg ci man, dama Dama lay dóor nga daanu, ma wax 12 mètres profondeur suul la.
Bay wala bay bala. Bébé Elton. Billahi.
Nga ne daral bi balaa dara xew jëndal nañ la 10.
Daral balaa.
Booy bi moom xam naa ne ñi tëgg combat am yëpp rëccuwuñ ko moom. Kii moom boo ko tëggalee combat, dina jënd bloc yu bari, dina jënd lu war a mat 15 bloc, dina duy stade bi. Gris bu Rufisque moom ànd naa ko ci moom.
Dina duy stade bi, ñëw ma duma ko daan ko, barke Serigne Touba. Kon yàlla na combat bi taxaw. Man maay ndox siti siti la, man maay siti, daw ma kenn, mais du ma daw.
Yow siti nga, man du ma toog, dama hémorroïde.
Li ma la dama Boo taxawee Combat bi taxaw, boo dëggalee sa bopp ma dóor la nga daan.
Yow da ngaa siti, man dama hémorroïde. Dëgg dëgg mooy siti la. Avance bi boo ko dellu ci yow la yàqoo.
Barke alxuraan.
Wallaay wallaay, combat bi du yàqoo ci man.
Combat bi taxawee laa la.
Saay léegi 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 bu avance bi ñëwoon léegi dama ñibbeeg moom.
Dóor la nga daan.
Loolu da waaw yow.
Non.
Yéen ñaar bu ngeen doon bëre tey, arbitre bi génn seen diggante, ku koy diriger, kuy dóor?
Man maa njëkk a dóor, maay songu, maay daan, barke alxuraan. Combat bi.
Kii du ma arrière un pas, un pas du ma ko arrière. Billaay wala talaay.
Bay bala, kii bu arrièreul, barke alxuraan, combat bi du mat seconde. Bu dëggalee boppam, une minute lay mat.
Baye Balla kii, Baye Balla kii su ma reeree yàlla ma dóor ma dee ci stade bi.
Ku ma mës a dóor daanu nga.
Dama ni man su ma reeree man moom yàlla ma dóor ma dee ci stade bi. Kii du ma ko reeree un pas.
Kon booy ñëw fayal say bor.
Bu ko tiital day tax mu daw delloo avance.
Non, dama ni.
Non, loolu laay xalaat nag, mu bañ a non na bañ
Man doomu gaynde, gaynde lay, man gaynde laa. Amul lenn lu ma tiitu, sama tiitukaay moo denc man.
Géej waay temps yi.
Dama ne déggoo li ma la kii laa bu arbitre soufflé, barke alxuraan, ma dóor ko mu gaañ.
Looy jël revanche ñaa bu ndaw ko bëgg jël.
Déggoo li man kii laa soxla woon ama ne Kii bu dëggalee
Non, dama ne ndax revanche ñaa bu ndaw nga bëgg a jël.
Bon, ama neex laa soxla woon, mais kii dafa taxaw, kii escalier la, escalier la. Bu taxawee, bu jëlee avance bi, barke Yàlla, dama koy dóor mu faatu.
Waaw, kii ama neex du moromam. Balaa ngay ama neex, man nee naa sama bët teguma ci kii. Man sama bët ci Modou laa ko teg. Kon kii buy tudd ama neex, leneen lay wax. Loolu amul sens muy wax loolu. Li am mooy solo mooy jël avance bi.
Barke
Loolu may wax ci li ñuy am solo mooy jël avance bi. Jëlal avance bi, loolu rek ci am solo.
Puissance sama loxo bi 3 mètres 95 la, mais puissance bi 200 kilos la. Kii bu ma ko dóoree mu naaw.
Yow sama loxo mooy yow sama loxo
Barke ma ko dóoree mu naaw. Dama koy dóor mu naaw. Du dara.
Da ngay sóob.
Du dara, doo dara, doo dara.
Boo doon sóob
doo dara.
Yow da ngay sóob.
Dara, doo dara, doo dara, Doo dara, doo dara, da ngay sóob.
Da ngay sóob. Da ngay sóob.
Doo tus.
Da ngay sóob.
Ki santal gërëm.
Waaw, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur.
Combat bi dina la war a neex de ah.
Waaw, combat bi war na neex. Gannaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant waa Cité Sococim gi nga xam moom laa dëkk, di sant waa Tëngéej, di sant ñëpp, di sant Gamou Gueye nag, dafa dagg yitteem yëpp ñëw. Baye Nder Ronaldo, maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm Jean suma copain, di gërëm Laay, di gërëm Laay suma gannaaw nag. Jibi, kii mooy jënd 10 boole gi, kii mooy jënd 10 boole gi, kii 10 boole gi, kii moo koy jënd. Kii ñoo bokk ndey ak baay, kii mooy suma grand, kii rek mooy jënd, kii rek mën a jënd 10 bolok.
Ndeysaan.
Te dara ñëwagul. Suma grand ñoo bokk ndey ak baay.
Bu combat bi taxawee, da ngay jënd 10 bloc.
Waaw, bu combat bi taxawee, lépp luñ ci mën rek, mën nañ jënd sax lépp 10 bloc, incha Allah. Li am solo rek mooy combat bi taxaw.
Parce que boy bi nee na yaay grand frère am, yéen a bokk ndey ak baay, nee na yow rek da ngay jënd 10 bloc.
Waaw, loolu petit problème la. 10 bloc du xaalis, 10 bloc du xaalis. Li am solo mooy que combat bi taxaw, ñu dem ceeg jàmm, yegg ceeg jàmm. Ah, Yàlla may ki nga xam ne moom mooy Gris li nga xam ni moom mooy ndam. Loolu rek lañ ci am, moom moo ci am solo daal. Ndax am nañ mbégte nag seen teewaay, ndax adversaire am li mu def nii, maanaam macha Allah, lu am solo la daal. Ndax li yombul, déplacement bi mu def nii, ñëw ba fii, dugg ci biir pël yi di ruube nii, loolu macha Allah daal. Waaw, côté boobu dañ ko ciy gërëm quoi, di ko ñaanal.
Parce que dama doon jënd nag, dama doon jënd nag, ñëw ci.
Nagu tam xarit.
Nagu tam xarit laa doon jënd. Ñëw fii fekk fi Gris. Man ama neex laa soxla woon, mais ñëw kii escalier la ci man. Bu promoteur yi taxawee, pare pare naa. Barke Serigne Saliou Mbacke, kii buñ ma fayee fisin ma bëreeg moom, du ma ko daan.
Sawaay, kon combat bi ci moom la yéexee. Kon combat bi ci yow la yéexee.
Déggoo li ma.
1000 francs bu ñu ma ko fayee ma bëre. 1000 francs bu ñu ma ko fayee ma bëre ak yow.
Booy bëreeg man, li ma lay conseillé mooy nga toog ceeb bu nekk seen kër yëpp, togg ko, lekk ko, fay say bor, te xam ne doo ñibbisi. Dama lay dóor ci stade bi nga faat.
Su ma la arrière un pas.
Barke laa ilaha illa
Muhammadu Rasulullah, da ngay sëb. Wóor na yow da ngay sëb.
Dama koy rey.
Kii gëmul li may wax.
C'est vraiment, vraiment particulièrement, c'est incroyable, c'est développement. Kii bu ma jëlee dama koy rey.
Kii day sóob.
Fàtte Tëngéej Géejawaay 3-0 la. Fan yi day jàpp di ndambe rek.
Déggoo li ma la.
Déggoo ma ne la.
Kii bu ma jëlee, Kii bu ma jëlee.
Tëngéej Géejawaay.
Ala pël yi ñu wax, pël yi lan ngeen bëgg a wax?
Kii dañ koy ci ba pare daan ko. Kii ralumaani lañ koy jox, ralumaani dañ koy gëbër kara quoi. Kii benn kawri la. Rayul benn mbër. Musoo daan mbër. Ñun athlète lañ yor eh. Ñun suñu mbër dafa athlète. Kii musul daan mbër. Kii dari mbër kii.
Mention spéciale. Maa ngi sant daral bi ñëpp, ki ci gën a ndaw ba ki ci gën a nekk mag. Su ma amee bés dañuy taxaw di sant waa Tëngéej, di sant Gris Lebu gi. Ama neex combat bi mu jógee, yàlla na ci ndami ndam dem topp. Papa Ndiaye mi am combat, yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ñaanal Gamou Gueye mu am combat, di ñaanal Baye Nder mu am combat, di ñaanal suma waa ji nga xamante ni moom laa ndal muy Jean. Di gërëm suma coach Sulaay. Waaw, di gërëm nag Tëngéej, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waa Cité Sococim, waa Cité Sococim, maa leen sant, leen gërëm, di gërëm waa Tëngéej. Sa waay.
Fan yëpp moom mooy entraîné.
Waaw, mais garaawul, am problème.
Non, dama lay teel a wax.
Waaw, garaawul.
Kii fan yii yëpp man lay entraîné.
Moo lay jaay, amul benn problème.
Yow lay jaay yow.
Coo jubul.
Nee na ma Gris fii nga koy jaar ak fii, dóor ko mu gaañ.
Garaawul, amul benn problème. Waa la jërëjëf.
Gamou, ñëwal tuuti de. Yaakaar naa ne bërki démb am ngeen ndam lu rëy.
Waaw.
Ñu gis Maanaam mobilisation bi Rufisque def keroog Tëngéej, ànd ak seen mag ama neex. Mu nekk un très grand champion, xam xale yi te xale yi xamuñu ko.
Dëgg la.
Waaw, keroog sortie bi ama neex def ak Gamou Gueye aussi, fi mu nekk nii soxla na nag takku ba dëgg nag dem arène.
Oui, waaye dëgg la, Baye Balla, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yoon tamit, sant si ñaari waajur. Comprends nga?
Yow mooloo doo.
Waaw.
Baal ba jéggi fii.
Ama ne dañ koy féliciter bu baax, di remercier kële noo tuddati, ñaabu ndaw, xam nga, di ko wax champion la quoi. Xam nga, ama ne daa nekk champion bu mag a mag rek moo tax. Mais keroog loolu am noonu bettu nu woon quoi. Xam nañ ne ama neex boo yooyu ñëpp moom moo leen man. Xam nañ ne ñoom ñëpp moo leen man. Ku mu si jàpp rek da lay daan. Keroog nag waa Tëngéej ñi ñu mobilisé woo kontaan nañ si trop. Keroog Tëngéej gépp a génne ñëw jàppale ka, xam nga, di ñaan Yàlla si ay ndam toppa, di ñaanal tamit kii noo tuddati, Youssou Ndour, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ah, ñi am combat Tëngéej ah Quench tamit ñu ngi koy ñaanal ndam. Di wax Baye Balla, yow combat bi boo bëggee mu taxaw day taxaw. Yow làmb mu ngi lay bàyyi xel bu baax, combat bi boo bëggee mu taxaw day taxaw. Te Gris day mobiliser, Gris day mobiliser, Gris day jënd ay bee yu bari. Waaw, te nga wax si man sama combat taxaw.
Mais combat bi, mais lan ngay regretter ci claf bi?
Claf bi dara.
Est-ce que bu dem doon tey di nga dugg ci claf?
Billaahi, bii paase nii bañ mu si dugalaatoon ma dugga. Waaw.
Amul dara looy regretter?
Billaahi, regretté wu ma si dara.
Amul dara lu mu yàqal gàmmu ga?
Dara yàqaluma dara. Bu ma ñëwee, bu ma bëree damay daan, bëriwaat daanaat, incha Allahu rabbi.
Actuellement nii problème adversaire la wala?
Ah.
Problème adversaire nga am wala problème?
Problème adversaire laa am. Abdou Laxaat loolu la ma wax. Laxaat moo yor sama licence, loolu la ma wax.
Laxaat de bu yoree sa licence moom ci code la lay teg.
Waaw, loolu la demee nag. Problème adversaire laa am moo tax aw ma combat. Waaw.
Mais actuellement nii am na benn cible boo def ci adversaire yi.
Instant bii nii.
Adversaire potentiel quand même.
Waaw, instant bii nii, waaw, instant bii am na ñoo xam ne war naa mën a bëre ñoom.
Ñan ak ñan?
Parcelle laay duggaat rek.
Parcelle ci
Waaw. Parcelle.
Parcelle ci fan nga fay dugg?
Anaconda, Anaconda mu nga fa ak ña ak kii ñang balla.
Ñang baalo.
Waaw.
Ñang baalo day rey.
Day lan?
Booy wagala wagala.
Ah.
Wagala xam naa li ma la wax.
Billahi pare naa. Baye Balla.
Booy ñang wagala xam naa li ma la Xeex ba moo bari.
Non, maa ko gën a waga. Non, nañ ma ko jox.
Fit wee bari.
Nañ ma ko jox.
La wax yow tamit.
Nañ ma ko jox.
Ñang ah. Ñang baalo.
Nañ ma ko jox.
Non, ñang baalo laa lay wax yow.
Waaw, nañ ma ko jox. Ba nañ ma ko jox. Loolu combat la. Pare naa jënd bee yu bari ñëw taxaw dëgër. Ronaldo tamit yàlla na ko Yàlla may combat moom tamit.
Tamit war na am combat.
Ronaldo ñëwal.
Moom it champion la, Tëngéej bëri na ay champion. C'est vrai que ni xëy na jàppale bi moom moo fi nekkul, mais Tëngéej actuellement nii dañ leen a war a jàppale. Jàppale bi xam nga mooy lan? Mooy mbëru Tëngéej di bëre, gox goxaat ci Tëngéej yëpp génn dem gunge seen mbër. Loolu la Tëngéej soxla. Du problème ay jàppale ay billets ay, mais gox goxaat yi seen doom di bëri, ñoom ñëpp ñu génn ñëw duy stade bi. Loolu dafa bokk ci luy jàllale mbër mi.
Waaw, mais Baye Balla, yow nee naa kon ngay wax nii rek si wàllu génn Tëngéej boobu noonu. Bi passé bi may ñëw maa Gris noo ànd si dóoru bi, mais damay dox, damay dawal nii, sama yaram di daw. Ndege booy ni ñuy jógee Tëngéej dox di ba Pikine. Billaay wala retour bi tamit la même chose. Damay dox ba si yàgg taxaw, Gris na ma yow looy taxaw, ma ne booy nii nii dox nii. Mais kon booy am ne jom pour génn pour dem jàppale suñuy mbër. Kon li des ñun noo ko war a mën a mottali. Autorités yi xamante ne ñu ngi si dëkk bi ñu jàppale leen, xam ne ñun buñ demee Dakar rek bu ñuy ñëw ndam la ñuy indiwaale.
Mais yéen Tëngéej am ngeen ku mel ni Tamsir Sega Mati Ndoye, di nit ku baax nekk fii ci Tëngéej, ku am vision, doon xale comme yéen. Xanaa déggu leen Tamsir Sega Mati Ndoye?
Mais xam nga la mooy problème bi pour gis leen mooy suñu problème. Ñun Tëngéej xam nga kan lañ gis jamono gi ñu toll nii? Poko Boy, Ñaambay, Babacar Ndiaye, madame la maire Assou Gueye, ñooñu lañ gis. Mais ñeneen ñi fi des nii non dañuy nelaw nii rek, gisuñu leen quoi. Benn instant jàppalew ñanu boo bëggee dégg-dëgg. Am na maire yoo xamante ne nii gars yi fal ne leen de, mais su ma sañoon dama leen di fekk fi ngeen toog si seesi nii, jël leen sànni leen si poubelle bi. Non, amala ñoonu njariñ wax jee fi nekk de.
Non, mais est-ce que yéen bu ngeen amee combat di ngeen def li ay jéego, dox ay jéego dem?
Xam nga kan lañ ñuy soxla? Bés bu élection waree ñëw si la ñuy jàpp seen yitte yëpp, kaay jàppale ma, kaay jàppale ma. Mais man dama lay xool jamono jooju loolu newatuma si man. Te bépp mbër boo xamante ne nekk nga Tëngéej jàppale ñu la, jàppale ñu la, loolu dafa ne war a nekk sa liggéey.
Mbër mu fi jógee dem seeti Tamsir Sega Mati Ndoye, sa aajo faju.
Waaw, mais Sega Mati Ndoye xaw ma yow yaa ma gën Tamsir Sega, yow doomu Tëngéej ji ñu ngi lay woo, génnal nga wane sa bopp.
ku am combat man maa.
Te Poko Boy xam nga lu mu def bi passé? Bi passé xool dafa may ay bolok bolok yi jeex, gars yi jaaxle, mu dawal otaam ñëw taxaw si buntu kër ama neex, génnaat xaalis jëndaat ay bolok yi ticket.
Làmba ji jeex, mu ñëw jël ama neex yëpp ka si kaw otaam, toppax moom war a moom dëkk bi yëpp. Yaa may dégg? Kon kooku yéene na mbër yi quoi, benn instant yéene na mbër yi. Di wax ne rek yàlla na jàmm yàgg quoi si Tëngéej gii. Tëngéej ñun jàmm lañ si soxlaa, kon nañ ñu jàppale te yàlla rek tax. Di wax ne nag combat bi, promoteur bu ko tëgg, li raw combat ama neex ñaa bu ndaw, non di nga ko gisaat.
Combat bi.
Fi mu nekk.
Fan yii te Géejawaay jamono bi dañ koy Géejawaay football beex, basket beex, lépp dañ kaa gagné.
Dañuy dagg buumu jaam gi.
Géejawaay doo dóoraat.
Bu ma ko daanee ngir yàlla amal ngor yow.
Géejawaay doo dóoraat.
Doo dara.
Sa waay, bàyyil ba génn ci, bàyyil ba génn ci lii.
Bu ma daanee kii ngir yàlla ak yonent.
Xoolal bàyyi bala, xam nga li ma koy ñaan, wax ji wax ji yëpp, wax ji wax ji yëpp na jël avance. Wax ji wax ji yëpp na jël avance. Wax ji wax ji yëpp na jël avance.
Xam nga Tëngéej bu booloo yow.
Man Tëngéej lay sant.
Day jël avance bi.
Waaw, non, na jël avance bi rek. Wax ji wax ji.
Man kay li may wax dama naan ni ngir yàlla ak yonent bi, bu ma daanee Gris, Gamou Gueye na am ngoru jël ma rek.
Sa waay, moom su ma ko daanee, moom mii, moom su ma ko daanee, su ma ko daanee, man dama Balla Gaye may chance quoi.
Kat.
Loolu laa bëgg yow. Su ma ko daanee moom.
Yow doo yegg ci Balla Gaye.
Eh, jërëjëf. Mbokk yi, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ñu ngi leen di béggeewaat bu baax a baax a baax. Neexul ba neexul, mais lii mooy làmb et puis lii mooy neexal làmb. Waaw, tey làmb coow la baaxoo, mais promoteur yi da ngeen di bëgg combat bu neex, combat bu doy waar, combat bu amateur yi bëgg. Mais Elton, bébé Elton ak Gris bu Rufisque, mais combat bu neex la. Combat bi ku ko tëgg, promoteur bu ko tëgg doo ko rëccu, ndax combat bu neex la, coow lee bari. Déjà man ni ma gisee Tëngéej rek ni ñuy préparé combat bi, ku tëgg combat bi 10 bloc mi ngi taxaw di la xaar ci Gris bu Rufisque. Yow nag waxagoo ma dara, waxagoo ma Géejawaay lu nga di.
Déggoo li ma la dama man maa mbëru dëkk bi.
Non, man dinaa ko may cinq bloc.
Di nga ko may cinq.
Moom dinaa ko may cinq.
Bu la ko waxee moom da koy def.
Man maa mbëru dëkk bi.
Moom dina la may Déglu rek, moom dina la may cinq.
Man maa mbëru dëkk bi. Foofu maa ngi ko ciy félicité, waaye dinaa la dóor nga gaañu, ma wàqi 12 mètres profondeur suul la.
Su ma la arrière un pas, yar nañu ma suul ci stade bi.
Kon dinañ la suul. Boo arrièreul
Jël avance bi rek, yow jël avance bi rek.
Ay jaajëf.
Jeex na.
Pare naa.
Jeex na.
Barki yàlla.
Yaa ko tere neex.
Ay jaa ngeen jëf. Pa Modou Mbaye le grand monteur. Fii laa kamoon si woon fii Tëngéej. Combat bi combat bu neex la. Combat bi Pape Sène rek, Pape Sène rek le promoteur.
Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, dinaa duma Gris boy.
Ay wax la rek, loolu boobu ay wax la.
Ma ñemee ba.
Ñu ngi nuyu Paka Boy, ah di nuyu.
Dinaa la duma ba nga tëdd.
Nga ma ñemee ba.
Ñu ngi nuyu Tamsir Sega Matindo yi, ah Tëngéej. Am ngeen nit ku baax, Tamsir Sega Matindo yi nit ku baax la. Quelqu'un qui est très responsable. Doomu Tëngéej la, Tëngéej la juddu, Tëngéej la yaroo, Tëngéej la màggee, Tëngéej la fekk baax. Di xale boo xamante ni xale bu am vision la, di xale boo xamante ni le développement de Rufisque rek moo ko ñor. Ku mel noonu nag bu ko Tëngéej amee war na ko téye ak fukki loxoom. Dem leen ngeen seeti Tamsir Sega Mati Ndoye, ngeen waxtaan ak moom pour le développement de Rufisque. Xale la, ndaanaan la, te ci kanam tuuti di ngeen xam ni am ngeen ku mel ni Tamsir Sega Mati Ndoye. Ku mel ni te Tamsir Sega Mati Ndoye yombul de, bu ngeen ko amee na ngeen ko téye, jàmbaar la. Pa Modou Mbaye le grand monteur, maa ngi Rufisque nii, xam nga ni lii dafa neex.
Mais Tamsir Sega mais ñëw jàppale mbëru dëkk bi.
Mais lii est-ce que.
Bébé Elton borom biiru 9 mètres bi, yaatuwaay bi 5 mètres 50.
Mais bàyyi.
May lekk spaghetti 16 500, pomme de terre baxal 11 400, pomme de terre frite 12 200, 60 omelette, 30 nenu baxal, mayonnaise.
Saa waay, man waa daral tëj rek laay sant ak waa Cité Sococim, parce que ñoom ñoo ma dooleel gannaaw yàlla yoon tamit, lii yëpp ñoom la. Man amul waa daral tëgee, ñoom rek laa maa ngi seen ginnaaw ak jaagatu gooñi.
Ay jaajëf, dégg naa leen bu baax a baax, jaajëf. Ay Modou Meng, suma chauffeur clando depuis ginnaaw raay, ah centre commercial bi, Modou Meng maintien, dégg naa la yow, dundal sa dund am na njëriñ, jaa ngeen jëf. E One Love Tëngéej gépp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, rawatina waa Rabben, Pape Sayer, ah ma nga ca Rabben, Rabben gépp ñu ngi leen di nuyu, ëttu Jibril Samba Ngoné Mbay Rab, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax, di nuyu waa Mérina, waa Thiawlène, nuyu nañ Tëngéej gépp, bàyyi wunu kenn fa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, bu ñu limee rek dañuy juum, jaa ngeen jëf.
Ñun fii la ñuy tuure suñu ñax, à part làmb ji, ñun fii lañ nekk di daan suñu doole. Moo tax bu ñu amee combat booy ngay gis ni bolok yëpp ñoo koy jënd. Teg yàlla lañ may dooleel di ma taxaw fii nag, maag suma grand ñoo fi nekk. Waaw, fii daal lay tuure suma ñax di xar mat. Ku bëgg nag bu baax it, boo ñëwee defal la ci xéwal, noonu la demee. Non, kii buy dem léegi day yóbbaale benn.
Non, dama bëgg xoolal waa Sénégal, gis nga doon mbër terewul ngay liggéey, macha Allah. Gris ku ko fekk fii, macha Allah. Man Gris dama ko gën a naw quoi, macha Allah, parce que xam nga toppul làmb kese quoi, macha Allah. Kon ku bëgg nag bu baax da ngay ñëw Rufisque fekk fi Gris, macha Allah. Nag yu mës a mooy Yàlla lay jaayaa ak ay xar yu mës a mooy Yàlla, macha Allah, xar yu baax, nag yu baax. Tam xarit baa ngi jub si, gars yi nañ ñëw songu si ko, macha Allah, ñëw jënd ci nag yi ak xar yi, macha Allah. Baay Faal la, ñun ñooy mayante xaalis, macha Allah. Ñun nekkuñu ay noon, macha Allah. Gris bu ma ko jëlee moo ma mën a may xaalis, bu ma jëlee moom moo ma may xaalis. Kon ñun ñoo bokk ndey ak baay, macha Allah. Kon tey ji jàmbaar la, champion la, parce que ku ñëw fii di nga ko gën a respecté quoi, dëgg Yàlla. Kon mbër yi xam nga nan ut seen métier bopp boo xam si même bu dul làmb ñuy kii. Kii dama ko gën a naw, wax dëgg Yàlla, parce que fii lay jaay ay nag ak ay xar, macha Allah. Kon ku bëgg nag bu baax wala xar bu baax, ñëwal Rufisque ci palaasu Gris mu jaay la ko, macha Allah. Man may na ma nagu 700 mètres, nag boo xam bu ma ko doon jaay mën naa ko jaayee 7 millions. Kenn du moom, sama xarit bi, kenn du moom. Nee naa ko dinaa la jël, mais dinaa la suul ci peel bi. Teral na ma, ñëw naa fii Tëngéej mu teral ma, wax dëgg Yàlla. Damaa naroon jënd nag, mu may ma nag. Kon macha Allah, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, mais terewul peelu 9 mètres bi da koy suul de ci peel bi. Borom peel bi ñëw na, dina fi suul day mbër gari gi jabra jàkka ci gé cegi cegi rën.
Asalaamaaleykum Sénégal. Ah, ñu ngi am mbégte ci seen teewaay ci daral bi. Mu doon combat boo xam ni daal promoteur bu ko tëgg daal xam naa doo ko rëccu, ndax ñëw ngeen ci fi nga xam ne nii maanaam que Gris moom moo bëgg làmb rek, moo tax lu mu bëgg rek suñu rakk la, suñu caat la, dañ ko ciy jàppale. Te it pare nañ pour gunge ko ci lépp. Promoteur daal bu taxawal làmb ji rek, yaakaar naa di nga ci am ndam. Waaw, bu ngeen waxtaan ak gars yi rek, buñ jubóowee rek, bu soobee Yàlla ndam dina ci am. Mooy comme li ñu wax rek, ñu Gris liggéey la xam, ñun suñu famille liggéey rek la ñu xam. Waaw, muy nag di gëlëm di lépp, entreprise la daal. Bu ñu taxawal fii boo xam ne nii moom mooy ci DG bi la bokk, moo topp ci DG bi. Ba nga xam ne lu ci waay soxla rek, boo ko contacté, boo ñëwee daral Tëngéej, sa aajo dina faju.
Macha Allah. Mais numéro bi dama numéro bi joxe ko parce que ñu bëgg nag wala xar wala gileem, numéro bi joxe ko.
Waaw, 60 77.
77.
Waaw, 570.
77, ah, loolu dañu koy may.
Waaw.
Parce que ñii ay ndaanaan lan.
Waaw, 77 570.
77 570.
01.
01.
47.
47.
Entreprise Ba Famille.
Entreprise Ba Famille.
Ba Famille.